Ok mbokk internet Diassigui TV, ba tey ñu ngi fii si sëñ kër sëñ Dame Atta, taxaw fekk jëwriñ Mansour Diop, le grand transitaire. Macha Allah, maa ngi lay ziar.
Waaw soxna su, maa lay ziar bu baax a baax, di la dolloo ziar.
Jëwriñ Mansour Diop, nga doon jëwriñu waañ bi tey, ana lan nga ñu mën a wax ci màggal 2022 bi ak ñaata at nga commencé dal ci kër sëñ Dame Atta?
Waaw, bu ginnaaw gi ñu sant Yàlla, julli si yonent bu tedd gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dolli sant sëñ Touba Xaadimu Rasul, yaakaaru jaam yi, di wax jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Sant suñu sëriñ la kii ñu di am buntam, jaar si bunt bi, mu jaalal ñu si bunt bi, muy sëñ Saliou Mbacke, yaakaaru jaam yi. Waaw, di ko dalal sant bu baax, di wax jërëjëf sëñ Saliou Mbacke, jërëjëf sëñ Saliou Mbacke. Waaw, defe naa léegi mu mot léegi 25 ans ba 28 ans ñuy dal si kër gi. Ba may am 35 ans laa commencé dal si kër gi. Yàlla def na léegi yor naa, dugg naa sama 50 ans. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Bon, bu njëkk ba dañ ñëw man ak samay ñaari doom. Léegi damay def ba Yàlla léegi def naa léegi su may ñëw, jarbaat yeeg raq yeeg ñëpp may topp ñëw bokk si liggéey bi, te ñu gis njëriñ bi. Waaw, waañ bi moom moo tax rek. Bon, waañ moom Yàlla moo ñu ko jagale, moo tax ñu tuddee ma jëlin waañ bi, may gérer waañu dal bi ak waañu Xelcom benn, waaw.
Macha Allah, ku gis waañ bi gis berne yi lépp ala doome na. Macha Allah, lu ñu wax naan murit ku ko wax, wax ko ci berne, wax ko ci joxe, parce que dañoo xër te ñëpp la ñu ci boole. Duñ ko jël rek def ko ñoom kenn, dañ koy def, dañ koy partagé, ku nekk jël sa wàll. Tey ana lakk nga ñu mën a wax ci sëñ Saliou Mbacké?
Waaw, kooku moom.
Xol bee sedd, xol bee sedd.
Damay waxtaan bi yàqu, waaw.
Da ngay bañ waxtaan wax. Kon nag comprendre nañ ko, parce que xol bee sedd, parce que boo gisee dañoo bëgg sëñ Saliou ba xamante ni pour ñu wax ci moom sax des fois day dis ci moom. Tey màggal 2022, ñu gis ni màggal gi macha Allah neex na ala domine, sëriñ bi lu mu waxoon taalibe yi dox nañ ci. Tey ana lan ngay dénk mbokk taalibe yi?
Waaw, ñu gën a lax saaroo, gën a góorgóorlu, jaamu Yàlla, topp ndigal te gën a liggéey, takk suñu digg liggéey, te xam ne murit lu mu am rek liggéey ko may. Suñu Yàlla mayee ñu am suñu liberté bopp ak suñu sañ-sañ, takk suñu ndigg te xam ni sëñ bi day wan nañu yoon bu yàgg. Te ñun ndongo sëñ Saliou yi, taalibe yi, ñun sëñ Saliou loolu la ñu jàngal suñu àdduna, mooy liggéey, ñaq jëriñu, mënal suñu bopp. Te loolu la ñu def aussi si màggal gi. Loolu sëñ Touba loolu la ñu jàngal, ku tedd ki aussi loolu la ñu jàngal suñu àdduna. Moo tax damay soññwaat mbokk taalibe yi ñu takkaat seen ndigg lu bari te liggéey, xam ne lu ñu liggéey rek ñoo ko moomal suñu bopp, te jëmale ko sëñ bi, te jël yëpp jox ko sëñ bi rek. Waaw, liggéey, jël yëpp jox ko sëñ bi, te xam ni sëñ bi loo ko jox moom ëllëg mu delloo lu ko ëpp rek. Loolu rek la, te nañu gën a góorgóorlu daal liggéey.
Ku wax sëñ Saliou wax ne waxoon nañu jox ko ndaw yi mu defar leen, te ñu gis ne àdduna bi des fois nga gis ndaw yi di nekk ci affaire yu doy waar. Tey ndaw ñooñu noonu, yéen ñi nga xamante ni ay mag ngeen, am ngeen foo leen jaar, ana yan message ngeen di lancer ndaw yu Sénégal?
Waaw, man de yenn saa yi damay am kersa, damay tiit sax, yenn saa yi damay tiit su ma gisee suñu génération ñu xam ne sëñ bi moo leen defaral, nga xool ak génération boo xam ne dañu ñëw bokk amaat beneen mentalité. Man damay tiit, damay jàpp ni est-ce que àdduna bi mag ñi, kilifa yi ñuy def seen rôle si ndaw yi, parce que aussi doom soo ko juree yaa ko mën a defal sa bopp. Man samay doom lépp laa takk ñu leen kaay leen fi liggéey. Su leen neexoon jàpp ni suñu bàyyi jënd na fi nag wala def na fi lii, déedéet, kuñ ko waxul doo ko xam, luñ fi def kuñ ko waxul doo ko xam. Waaye ñun suñu jëm bopp dañu gëm ni takk suñu ndigg liggéey, ñàkk bay sit mooy suñu jëriñ. Kan donc su ma tàggatee loolu samay doom, loolu laa leen mën a véhiculer, samay jarbaat loolu laa leen mën a véhiculer. Tey bâche soo xoolee samay jarbaat, samay doom ñoo fi nekk, sama ñett doom ñoo fi nekk, ñu de ñëpp samay jarbaat lañu. Kan donc dafa am lu xamee lan laa leen di jàngal fu si àdduna bi. Ñëpp suñu defoon ñun ñu nag Yàlla dinañu dimbali Sénégal ëllëg ñi koy yor mën a xam ni Sénégal mën a dem. Donc may ñaan Yàlla di ñaax ndaw yi ñu xam ni suñu amul kilifa duñu mën a dem, te foo ñu dem sàq ji am kilifa dafa am solo lool. Sëñ bi fi nekk tax ñu fiy dal, ma su ma ko magul maguma, waaye mosuma nangu doon mag si kawam, ab taalibe lay doon. Kan nañu uti ji taalibe, dafa am njëriñ. Ok.
Kon nag macha Allah, ñoo ko déggoon, nee ndaw ñi nañ uti ji taalibe. Kon ñun ñëpp nañ takku liggéey te uti ji taalibe. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal sëñ Saliou mi nga yaakaar mu gën laa yokk xéwal yi, gën a yokk li nga mën màggalu ren, màggalu déwén incha Allah nga gën a mën lu ko lu gën a ëpp. Ñu ngi la koy ñaanal te di la remercier ci dalal bi ñu dalal, macha Allah.
Jërëjëf soxna si, maa leen di ñaanal Yàlla yéen it seen chaîne bi yaa ngi xam loolu bëgg si barke weeru màggal gi, si barke maam Saliou Mbacke bi ñu yaakaar, te xam ni sëñ Saliou moom mosuma ko ñaan dara de mu dumooyu ma de barke sëñ Saliou Mbacke. Ba nu may ñëwee màggal ren bi amu woon oto, ba mu dese semaine laa ko ñaan oto, mu may ma oto 4x4.
Kan donc maa ngi koy ñaan si barkeem ak si yërmandeem ak si baaxaam ak si wërsëgam, Yàlla na leen sëñ Saliou yokk yéen ñi seen chaîne bi, ngeen dem ba bokk ci chaîne yi gën a mag si chaîne Sénégal bi, ba fu ñu toll ñu leen di dégg. Kooku moom loolu laa leen di ñaanal, di ko ñaanal sama raq, sama xarit, sama soppe, muy sëñ Massamba Dione Xelkom. Waaw, moo tax moom Yàlla moo ñu boole, mu doon sama raq, nangu bootu rek te jëlul paaka di ma jam si ginnaaw. Moo tax dama koy ñaanal Yàlla fi lii mu dugg nii, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ngeen yëg si gis seen bopp si barke Maam Saliou Mbacke, incha Allah.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ok, mbokki internet yi, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Massamba mu nga xamante ni mooy jëwriñu daayira bi. Jëwriñ Massamba, maa ngi lay ziar.
Waaw, nax na ko zaalika soxna si, ñu ngi lay delloo ab siyaar bu baax te di la warmaal, di la jox sa warwaay.
Tey nga doon jëwriñ ci daayira bi, ana lan nga ñu mën a wax ci biir ci daayira bi?
Waaw, alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, di santaat Yàlla bu baax ci bis bi nga xam ni fekk ngeen ñu fi, muy màggalug Touba, di bisub cant, di bisub ngërëm, di bisub tawfeex, di bis boo xam ni Serigne Touba moo woote ñu sant la ko boroomam. Kon nag tey képp ku ko fekke rek war ngaa santaat Yàlla, xam ni fekk nga xéewal goo xam ni alhamdulilah. Daayira bi nag mi ngi tudd Xelkom Bernde. Ñoom dañoo sosoo ñaari mbir, muy màggal gi ak dongay Serigne Saliou yi nga xam ñoo ne Xelkom, di leen jàppale, di leen teral ci mboolem loo xam ne rek ay don la ci wàllum nekkinu doomu aadama rek, comme na ko sëriñ bi doon defee. Daayira bi loolu mooy njëlbeenu tàmbali gi, soxna si.
Ñu gis ni Xelxom bu jotee taaliba yëpp dañuy daw réeréer Xelxom ngir liggéey sëñ Saliou. Te liggéey bi foofu nan la fay demee? Des fois dina métti wala bali buy waaj a ñëw, taaliba yi nan lañ koy dundee?
Waaw, xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa daa yombul, mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nag yombul, ndax yonent bi salaa salaam ak ñi àndoon ak moom muy saxaaba yi, biñ bëggee ngërëmal Yàlla, ñoom seen deret lañ joxe ak seeni alal. Waaye Serigne Touba bi mu ñëwee, suñuy alal rek la ñu laaj ak suñu ñax. Kon mel na ni yomb na ci ñun. Képp ku bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa faaw nga sonn. Damay faral di wax ni ngërëmal Sëñ Tuubaa ku la ko yombalal ku ne moo la xañ yiw wa. Kon lu baax mënut a yomb. Xelkom na day barab boo xam ne Serigne Saliou ko dagg, mu nekk 45 000 hectares, mu def fa 15 daara, daara ju ne mu def fa lu toll ci 313 personnes, di leen dundal, yor leen. Man mii di wax ak yow ci ñooñu laa bokkoon. Kon nag bu ñu demee ba jógee fa tey, bu ñu ñëwee taxawal lu mel ni loolu, day mel ni dañoo delloo mbuum sa mboy mboy ba. Liggéeyal Sëñ Tuubaa daal moo fi ne, ndax moo lay may àddina ak àllaaxira. Serigne Saliou nag bi muy gor Xelkom dafa bëgg a dimbali jaam ñi, moo tax mu woo mbooleem koo xam ne yaa ngi ci àddina bi, ñëw sant la nga ñëw liggéeyal Serigne Touba, ndax moo fi Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ci nooru daari ni wa wahabliyal xilma sa'iqa wal amal asali allazi yukammilul amal. Sama yéene ak sama mébét, Serigne Saliou mooy ko koy mottali. Liggéey Sëñ Tuubaa daal ci gàttal mooy lu jafe la, yombul, waaye nag Serigne bee lay liggéeyloo, nga am diggal, nga am ndimbal di ko def, soxna si.
Macha Allah, tey di bésu màggal, màggal bi ñu ko waxee, wax berne, wax lépp. Tey naka ngeen dundee màggal gi, macha Allah, ci berne yi te nit ñu fi ñëw wuyu si ki nga xamante mooy sëñ Mansour Diop, nan ngeen ko dundee bésu màggal tey?
Alhamdulilah, moo tax ma wax la ko léegi, moo tax ma ne bu ñu ne Xelkom bernde rek matal na, ndax bernde moom xam moom lañ xam ci murit. Waaye Sëñ Tuubaa mi woote màggal dañ ne ginaar ba ci gileem, bul ci xeeb dara wala bul ci naw dara. Daan ni ku màggal bisub tukkeem ba jihaar nga, añ nga, umra nga, am nga defar. Kon bernde ak murit ñoo ànd. Sëñ Tuubaa nag daal ni ngeen ma berndeel gan ñi, soo amee defal, soo amutit yow mi nga xam ne am nga yéene demal sa waañoo toog fa, ñay togg di la jox, nga am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nee na yaa ki joxe milliard ci màggal gi yéene am. Sëñ Mansour nag taxawaayam moom kenn la ci yoonu Sëñ Tuubaa wi. Xelkom moo ci man, màggal gi moo ci man. Dana def ba def lu mu mënut. Mën naa wax ne màggal daal millions yu bëree bëri lay génne di ko def ci màggal gi, te loolu Serigne Touba rek moo tax mu di ko def. Xelkom it donga daara yi ay millions yu bëree bëri lay génne di ko ci def, te loolu lépp xam na ni Serigne Saliou mi ko defal moom la koy delloo. Kon nag diggante bernde ak taalibe yi ñu ànd, ñi fi ñëw nag ñëpp ñu ngi sant, ndax wax dëgg Yàlla bernde yi lépp doy na, dara manqué wul. Fi mu toll nii yow kay yaay daw rek, waaye moom bu fekkee ne da ngaa sant Sekk moom dana doy waar. Ok.
Est-ce que tey jii mën nga ñëw wax tuuti ci Massamba Xelxom mi nga xamante ni mën nañu wax ne bokk na ci ndaw ñi sëñ Saliou dëpp, tey mu ñëw rejoindre leen ci yéen ci li ngeen nekk, tey lan nga ñu mën a wax ci Massamba Xelxom?
Waaw, d'abord balaa loolu damay dugg sax ci digg dëgg dëgg liggéeyu daara ji muy Xelkom Bernde. Xelkom Bernde day daara joo xam ne ay ndaw lañu, tey man maa ko jiite, te toll na ci lu parce que ay 200 et quelques personnes. Ñii ñu ngi bitim réew, fu ne la nit ñi nekk, ku ne ci bokk. Saa su ne gis nga démb lañ nekkoon di bernde njaareem, gis nga ñëwaat nañ fii. Te buñ fi jógee décembre bii di ñëw incha Allah dañuy dem Xelkom war a toggali donga, yóbbu leen ay don. Massamba nag ci ñooñu la bokk. Bi mu ñëwee nag Yàlla dogal melutoon nii, waaye Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni Saa soo jubloo jëm ci moom, Sëñ Tuubaa daw jëm ci yow. Sëñ Saliou da koy wax, bu ngeen jubloo Yàlla rek, Yàlla jublu leen. Xëy na jublu gi mu jublu Serigne Saliou moo tax Sëñ Saliou def ko ni mu ko def. Waaw, mu nekk ku jàmbaare, nekk koo xam ni it jël na ndawam gépp jox ko Sëñ Saliou, ndax bañ ko xamee ba léegi ci lii mu nekk teggiwu tànkam bu yokkut. Jàmbaar la joo xam ni alalam du ko fekke, kàddoom du ko fekke, ndax fu mu dégg woote Serigne Saliou ma nga fa. Te man loolu xam naa ci dara, ndax bokk nañ fu ñu fanaan ba tàyyi. Saa su ñuy dem Xelcom ñooy ànd, fu ñuy dem daanaka ñooy ànd. Kon day mel ni mën naa wax ci moom ci lu bëree bëri. Ko maanaam nit la koo xam ne daal bëgg na Serigne Saliou bëggin woo xam ne moom xam naa ne daal amul maas. Xëy na nag nit ki mën na koo ëppale, waaye gën koo am yéene jëfal Serigne Saliou moom man xawma ko moom.
Tey suñ la waxoon nga am message boo lancé ndaw yi, ndax Sénégal gis nañ ni ndaw yi des fois dañuy dugg ci yoo xamante ni dafay doy waar. Tey ngay ndaw nga nekk jiite daayira, doon xale bu ndaw nga jiite daayira te teg ci jël lépp nangu ko ndax sëñ Saliou Mbacké. Tey ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi fi di def naka su dul noonu, amaana na tey sax buñ tàggu buñ waxee dañuy ñëw màggal ngir def lu sëriñ bi santaane, dañuy ñëw di def leneen lu méngewul lu sëriñ bi santaane. Tey ñooñu lan nga leen di wax?
Jërëjëf soxna si, question boobu nga wax muy question bu am solo boo xam ne dañaa ci sawar a tontu lool, ndax ku wax ndaw rek wax sëñ Saliou. Sëñ Saliou nag bu ñëwee daa jël ay responsabilités am ci ndaw ñi, daa ñu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi, donte man Serigne Saliou Mbacké yooyu ma ko ma barkeeloo ko. Loola nag day ndimbal loo xam ne Serigne bee ñu ko dimbalee, ndax mag ñi mooy ñan? Mooy ñoom maam Cheikh Fall, Cheikh Issa Diène. Kon nag képp koo xam ne ndaw nga, li ma lay dénk te di la ko fàttali mooy li sëñ Saliou newoon. Sëñ Saliou newutoon lu si dul jaamu Yàlla. Dañuy fa dégg sax muy wax ni man sëñ Saliou néew ma ci lu dul diine lislaam, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Ndaw nag bu bëggee gudd fan day jub tey jubal. Ndaw bu bëggee tekki day jub tey jubal. Ndaw bu bëggee tekki day def ku mu gis wekk ko, wormaal mag. De koo gis nga def ko ni sa bopp, tey sa moroom, sa jëmm ji sa moroom gënal la sa bopp. Loolu defe naa ne suñ ko defee rek ñun ndaw ñi dana yomb si ñun, ndax mag ñi buñ leen wegee yërëm ñi ñu féete ndaw, barke ak tawféex dana wàcc si ñun. Ndax jamono ji daa toll foo xam ne ku ne xam ne jamono ji neexatul, waaye mbirum sëñ Tuubaa du réer, ndax sëñ Saliou dafa leeral lépp li sëñ Tuubaa indi woon lépp, sëñ Saliou leeral na ko tey yombal na ko. Kon ndaw bu ci bëgg a baax, boo góorgóorloo tuuti lu mu néew néew néew, sëñ Saliou dana la fekk si. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, nañu gën a góorgóorluwaat ci copp sëriñ bi te xam ne sëriñ bi rek a fi nekk. Li gën a nag ëpp solo ba ëpp solo mooy ak taalibe, mooy lépp, ndax ak taalibe ci la lépp ne. Boo amee ak taalibe am nga àddina, am nga àllaaxira. Soo ko ñàkkee amoo dara. Lépp lu la waaye mën a wan ci àddina, moo xam ay étage la, moo xam ay milliards la, boo àndut ak taalibe amul njariñ. Kon nan amuk taalibe, jàpp ci sëriñ bi, bañ koo booleeg dara, xam ni Sëriñ Saliou rek moo fi ne, te lam ne woon xam nañ ko, muy diine lislaam, yërëm jaam ñi, dimbali leen, jàppale leen. Bu ñu royee ci loolu, jël jikko yi nga xam ne moo gën a baax, muy jikko yu makaarimal axlaa, di jikko yu sell yu tedd yi nga xam ni moom la Serigne Saliou làmboo woon, su ko ndaw ñi defee daal, fas yéene am benn référence muy sëñ Saliou rek, di dellu ci moom, di tàmbalee ci moom, di yam ci moom. Suñu ko defee rek lépp lépp dana baax incha Allah, te ndaw yi ñëpp fu ñu bëgg a àgg danañ fa àgg. Ndax jamono daa toll foo xam ni naqari na, li yàq bari na, te li la mën a yóbbu safaan ba moo gën a yóbbu li la mën a yóbbu ci jubal gi. Waaye nag loolu lépp da ngay xeex ak sa bakkan, bàyyi ak sa bopp sëriñ bi, di góorgóorlu ci li nga xam ne moom la la Yàlla sant, muy jaamu Yàlla tey liggéey. Ndax tuubaa li xabdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Boo dee jullit, rawatina ngay murid, am na lu la tënk, ndax loolu Sëriñ Tuubaa wax na liggéey jaamu Yàlla. Ndax ku ma liggéeyal man Sëriñ Tuubaa da nga taxe, ku ma jox sa alal da nga yokk. Kon bu ñu tënkoo si loolu, farlu ci loolu rek, moo tax da ngay gis léegi ndaw ñëpp baax nañu, muy soxna yi di Baay Faal yi, ñëpp ñu ngi jàng xasida, di jàng alxuraan, ñëpp ñu ngi jub tey jubal. Loolu nag defarub Serigne Saliou la. Kon bu ñu góorgóorloo lu mu néew néew rek, Sëriñ Saliou dañu fekk si soxna si.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Lan ngay tàggoo?
Santaat Serigne Touba rek, santaat borom màggal gi, yéene ñaanal leen suñu borom yokk télé bi, def ko ay télé yu baree baree bari ba ngeen gën a jëm kanam. Yow mi nga xam ne yaa may introsé it, suñu borom def la directeur bi, man loolu laay ñaan, yaa ak sa caméraman bi. Kon yokk leen rek jëm ci kanam, barkeb Xelcom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, kàddu rafet, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum jëwriñ Babacar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér soxna si, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ziar sa caméraman bi, di leen jaajëfalaat bu baax ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi, liggéey bu sell bi nga xamante ni gis ngeen ko ni ngeen ko àndeek ñun ci bis bu tedd bi nga xamante ni day bisu Cheikhul Khadim, di bisu 18e safar bi fii ci Touba. Di am mbégte loolu ci teew bu nu teew fii ci Serigne kër sëñ Ibrahima Mbacke moom Serigne Touba, di ñaanal xalifaam Serigne Dame Atta, suñu borom yàggal ko fi lool, mànd ak wér, barke borom Touba Mbacke.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu gis ne démb yéen a ngi woon Njaareem, tey ngeen ñëw fi nga xamante ni mooy Touba, fekk si màggal gi. Teraanga yi bëri, yëpp bëri, macha Allah, di leen ñaanal yokkute yéen tamit bu baax a baax. Nga yor li nga xamante ni mooy wàllu communication. Tey jëwriñ Babacar, ana naka leen dundee communication bi ak waa daayira bi?
Waaw soxna si, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax, di rafetlu question bi, macha Allah, am na solo lool. Waaw, daayira Xelcom Bernde nag day daayira bu màgg lool, comme ni nga ko waxee woon démb, ni ngi woon Njaareem, nu koy def chaque 17e safar. Bu ne suba la màggal, ñuy dajale suñuy xéewal, suñuy lépp, di ko jox ganu Serigne Touba yi nga xamante ni nooy topp yoon wi di dugg Touba. Suñu borom nag dogaloon nu def réunion, nu jiital ma ci wàllum communication bi, ma ànd seeg Massamba Xelcom ak benn soxna bu naan soxna Caamaloo, ñun noo fa nekk di fa liggéey liggéey bu am solo ci wàllum communication bi, ma jiite leen ci daara ji muy wàllum communication bi ci daayira Xelcom Bernde.
Macha Allah, tey ana lan nga ñu mën a wax ci Xelcom? Parce que gis nañu décembre bi incha Allah bu ñëwee yéen a ngi war a dem Xelcom ci ndongo yi. Tey lan nga ñu mën a wax ci Xelcom?
Waaw, di soññaat rek mbokki daayira Xelcom Bernde, di soññaat rek mbokki jullit yi, te xam ni Xelcom bi day liggéey bu mag, waa daayira Xelcom Bernde di ko liggéey fële ca Xelcom. Ren nag moom mooy trois, moom mooy quatrième édition bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci màggal bi, comme ni ñu koy defee Njaareem rek, dañuy enchaîner rek dëgmal Xelcom bi mi mois de décembre. Mbokki taalibe yëpp ñëw, nu àndandoo ak mbokki jullit yi, bu ko defee nu dem Xelcom. Lépp li nga xamante ni teraanga la, comme mois de décembre ñun dañ ko jàppee fête, ku ci nekk da ngay am loo xam di nga ko def sa kër di ko teral say doom. Waaye waa daayira Xelcom Bernde nag dañ ci xalaat ndongoy Serigne Saliou yi nga xamante ni ñoom noo nekk Xelcom, di dem décembre foofu noonu di ànd ak ñoom bis bi, di leen teral lépp li nga xamante ni ndongo daf koy yittewoo rek, mi wàllum naan, ay produits, lépp ay don li nga xam ni ndongo daf koy soxla rek, daara ji daf koy dajale. Nu demandoo foofu noonu def fa vendredi, samedi, dimanche.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo, di jox da daje ba décembre incha Allah, ñu ànd ak waa daayira bi dem fi nga xamante ni mooy di Xelcom. Tey ana lan ngay tàggoo? Màggal gi neex na, macha Allah, bernde yi bëri na. Ana tey tamit lan nga mën a wax ci sëriñ ki nga xamante ne mooy jëwriñ Mansour Diop?
Waaw, xanaa di am mbégte loolu ci bisu tey bii mi nga xam ni lépp mbégte la. Comme Sëñ Tuubaa daf ci woote ne nan ko ci santale Yàlla suñu borom, mi rendi bernde, jàng alxuraan, jàng xasida. Te daanaka tey ku dugg Touba rek xam ni xol yëpp tooy na, mi bisu cant yi nga xam ni Sëñ Tuubaa daf ci woote ne nan ko ci santale Yàlla suñu borom. Waaw, jëwriñ Mansour Diop nag moom day kenn ci daayira Xelcom Bernde, mu doon jàmbaar lool. Nu gis moom daanaka moom mooy supportu daara ji, comme nu ma ko mën a expliquer, yaakaar naa jëwriñ expliqué na ko at jëwriñ Massamba Xelcom mu ciy liggéey nag liggéey bu am solo, rawatina nag Xelcom bi. Xelcom bi moom da ciy jàmbaar, rawatina nag ñu jël waañ bi jiital ko, jox ko waañ bi, mu ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Ba ci farine bi nga xamante ni Sëñ Cheikh Saliou Mbacké gis na liggéey bi nga xam ni daara ji ni ngi koy liggéey fële ca Xelcom, nu demoon mu dalaloon nu, teral nu, jëlaat liggéeyu farine bi teg ko ci loxo daayira Xelcom Bernde. Jëwriñ tamit nu mu koy defee ci Xelcom bi noonu la koy defee ci farine bi. Man wàllum li nga xamante ni mooy yitte ji nga xam ne man maa koy def chaque jour, wàllu li nga xamante ni man la koy jaarale xaalis bi chaque jour, ma saa yu ma demee bureau ay millions lay yëkkati teg ko sama loxo, nu jàllale ko ki nga xamante ni moo yor wàllu finance bi di jëwriñ Sëñ Fall. Lépp luñ ci bëgg a def dinañ ko def ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom nooy dajale seen i ñaar dërëm, seen i dërëm yëpp nu dajale ko, lépp rek mu jëm ci Xelcom.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di jaajëfalaat seen site bi, di ñaan ci barke weer wi tedd bi, ci barke bis bu tedd bi, yàlla na barke mu dem ba ni ubbi ay télévision yi télévision télévision ci barke Xelcom, barke Touba. Jërë ngeen jëf, bég nañ lool, macha Allah.
Waaw kay, mbokki internet yi Diassigui TV, ñu ngi nii ak sëñ Abo di doom ci sëñ Atta Mbacke. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw kay, jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, te la delloo ziar bu baax, waaw kay.
Tey di màggal Touba, macha Allah, ñu gis ni berneer yi bëri na fi, lépp mat na, macha Allah, parce que ku wax murit wax berneer, wax ndigal. Tey màggal gi ana naka la ko sëñ Abo dund?
Waaw, màggal gi nag sant Yàlla ginnaaw bi mu ñu ko fekkalewaat ay ati ati at yu bari, comme ni ko sëñ bi dégale woon rek, muy santale ko sama borom, maanaam cant kaay leen santale ma Yàlla. Comme sant Yàlla nag lépp da caa jaadu, mooy comme ni mu ko waxee, di digle ko ci ay berneek, jàng alxuraan ak jàng ay xasida, def ay salaatu ala nabi. Loolu lépp yendoo nañ ko ba ngoon, comme ni ngeen ko gisee nii rek tey ci kër gi. Jéem nañ lépp luñ mën ak luñ mënut ngir jéem a dab bànneexu gan ñeek ñi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, jéem leen a berndeel koy keem suñu kàttan.
Ndax boo gisee ñun màggal gi amuñ ci lu dul loolu, mooy mën naa ne at mépp dañuy jéem a wuti luñ am, bu bis bi ñëwee mën nañ cee def lépp. Ndax fu ñu sëñ bi toll ak fu ñun xam giñ xam sëñ bi fi ko màggal gi tolloon, maanaam daana sàkku ay nit ñu ko koy defal, moom ci boppam defal na ko boppam, mu jóge fi ay doomam woote ko defal ko ko. Kon buñ demee ba Yàlla dañu ko fekkale nag ay at it, li ñuy gën ñun li ñuy ndamoo rek màggal gu ñëw dàq fuuf ga jàll. Te it noonu lañ koy fas yéene di doxalee bu soobee Yàlla. Waaw, comme li jëm ci wàllum berne yeeg yu mel noonu daal, moom luñ ci man daal danañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Tey ngay doom ci ki nga xamante ni mooy sëñ Atta, mu doon mag nag, xam naa moo tax duñ ko mën a jël. Ana tey lan nga ñu mën a wax ci sa waajur bu góor?
Waaw, Sëriñ Ndaam Abdourahmane la tudd, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ndaam Atta Mbàkke. Waaye juróom wu jigéen moo tudd Soxna Atta, moom Sëriñ Ndaam Abdourahmane la tudd. Waaye juróom mooy Sëriñ Ibrahima moom Sëriñ Touba, moo yilifoon kër gi, moo ko moom. Moom Sëriñ Ndaam it mooy taaw Sëriñ Ibrahima moom Sëriñ Touba, moo nekk fii comme ni nga ko waxee. Waaw, magal na lool, waaye muy nit koo xam ne ku ñu yar fañ ko war a yare, muy doo sëtu maaram ñaari yoon. Sëñ Ibrahima jur ko, waaye Soxna Atta Mbàkke jur ko, muy sëtu sëñ Modou Mati Sakho, ñu xam ko bu baax ci Mbàkke, muy sëtu sëñ Touba. Jàngal ko, yar ko, sëñ Fallu yaral ko boppam. Waaw, sëñ Fallu ci boppam moo ko yaral, ndax moom 1955 la fi baayam jóge, moom sëñ muy sëñ Ibrahima Mbàkke, mu sëñ Ndaam Abdourahmane toogal ko ci jataayam bi boobu ba tey nag mi ngi fi di liggéeyal sëñ Ibrahima. Waaw, mooy sëñ Ndaam Atta moom sëñ Ibrahima moom Sëriñ Touba di suñu waajur. Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi lool te yokk koy ndam barke Seexul Xadim.
Allahumma mi ñu gis ne màggal gi moom bu jotee des fois nit ñi dañuy sonn, sa baat bi wane na ko, moo tax dañ la xawatee lu bëri. Macha Allah, dañuy rafetlu kàddu, mais tey lan nga ñu mun a wax ci dundu sëñ Touba, ci dundu sëñ Saliou Mbacké?
Waaw, comme li nga ko waxee rek, sëñ dunduk sëñ Touba, dunduk sëñ Saliou mooy dunduk sëñ Touba. Sëñ Saliou këram a ngi nii ci suñ wete, xam nañ ko bu baax, mën naa ne fii lañ yaroo, xam ko xam goo xam ne liñ ko xamal lépp nag mooy diineeg lislaam ak doon doomi sëñ Touba joo xam ne ni la ko ma baayam bàyyiloon lépp def na ko ba niñ ko noppee gis. Boo gisee mbiri sëñ Saliou, xale yépp xam koy sëñ Saliou, kenn képp koo laaj ci mbirum sëñ Saliou da ci sawar a tontu. Man mii di wax ak yow, bi ma ko mujjee gis, man ak samay rakk ak samay mag ñoo àndoon dem Xelkom. Bañ fa jógee fii lañ ko fekk ci këram gi tey, waaye Yàlla dimbala ñu ñu gis ko gis bu yomb, mu ñaanal ñu reetaan, ñu ne laaj ñu foo jóge, ñu fu ngeen jóge, ñu ne ko Xelkom lañ jóge, mu kontaan lool ci ñun, daan ñuy defal ñaan. Wax dëgg Yàlla ci lañ ko noppee gis. Waaye sëñ Saliou daal mooy moo borom may yoo xam ne kenn mënu la ko misaal, kenn mënu laa wax ko kàttanuk sëñ Saliou. Waaw, ci mbaax ak liggéeyal Yàlla ak lislaam ak jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Tey sëñ Abo, ana lan la ñu mën a wax ci màggalu 2021 ak diggante sëñ Abo ak ki nga xamante ne mooy sëriñ sëñ ki sëñ Diop mi nga xamante moo yor wàllu waañ bi? Tey gis nañ berne yi bëri na, macha Allah. Seen diggante yéen ñaar, sëñ Saliou moo leen boole wala lan la?
Waaw, sëñ Mansour day nit koo xam ne ni sëñ Abdou Lahad sama mag jee, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom sax moo gën a tax ma wax, ndax moom moo waroon a wax. Ginnaaw bi la ma bàyyee ne ma naa wax ci turam, muy suñu mag moom, mais suñ ñaari bàyyi bokk benn baay, ñu bokk kër gi, bokk fi chaque année di àndandoo di berndeel gan ñi. Kenn ku ci nekk loo mën nga def ko ci. Sëñ Mansour nag doon jëwrin ju mat jëwrin, jëwrinu waañ la woo xam ne foo ko teg ak loo ko sant ak loo ko def lépp dana ko jéem a matale, tab alalam du ko fekk, ndax lu mu yor mën na koo jël xëpp ko ci alalam ba mu jeex takk. Liggéeykatub Yàlla la, liggéeykatub sëñ Saliou la. Te it ñun ñi it, waaw, gis nañ ci, am nañ ci résultat yu leeral. Ku baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it lu mu man ren ji Yàlla defal ko, fulal ko ko mu man ko ay ati at at ci kanam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, moom sëñ Mansour Diop mi.
Macha Allah, tey ana lan ngay dénk taalibe yi ci màggalu 2022 gi?
Waaw, xanaa ñu góorgóorlu nag, góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla comme ni ko sëñ bi bëggee, bañ koo def màggal goo xam ne dañoo ñëw pour taxawaaloo ka wax lu la neex, photo wu dem na màggal na. Déedéet, màggal du loolu. Màggal mooy da ngay ñëw màggal si am yéene, yéene ñëw. Boo ñëwee yéene ju lu baax na ca jiitu, maanaam na nga am yéene dem màggali te Yàlla rek tax. Waaye bu ne damay màggale ngir lii du ma màggal, dafa am ay sart yoo xam ne ni nit ñi xamaguñ ko sax ba tey. Dañ ko ñu bari dañ ko jàppe am promenade ak fo ak ree ak kaf, te du loolu. Waaw, sëñ Ahmadou Rafaay ñu ngi koy ñaanal Yàlla, doon na ci wax ca xutba bi daan ne bis bi day bis boo xam ne ni bis bu yéeme la woon ci kiitu. Kon sëñ Tuubaa fa àggoon na ko foo xam ne ni ëpp na di ci xalaata fo wala nga ciy caaxaan wala nga ciy def. Bernde yi nag dana dem ba nuruk fo, waaye duy fo.
Ndax bernde moom maanaam toggi ñam joxe la, moom mooy li nga xam ne nii fa la tuyaabay tàmbale te fa la mën a yem. Kon ñu ngi leen di dénk ñoom ñëpp, ku fiy ñëw te Yàlla dimbale la nga am xolub def lu baax, ndax loolu rek mooy baas bi. Sëñ Tuubaa lu baax la fi woote, Yàlla ak yonent bi la fi boote ak diina ju leer nañ, looluy màggal. Ok, jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu rafet na. Nga ziyaare ñu suñu papa ji ñëw, suñu maam, di wax ne ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ziar tamit sa mag bi, sëriñ bi, sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér-gu-yaram. Kontaan nañ, yal nañ yàgg di ko fekkee ay mag, ay at at yu bëree bëri, ay màggal yu bëree bëri, xéewal gi lépp di gën a yokk ci barke Xaadim Rasuul. Ana lan ngay wax bokk ka internet Diassigui TV?
Waaw Diassigui, ñoo ngi leen di sant nag, di leen gërëm, liggéey bi rafet na, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale leen fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla àggale ko fa te taxawu leen, jàppale nit ñu baax ngeen. Te it wax dëgg li ngeen di def, ku leen gis xam ne am ngeen ci yéene. Waaw, yéene dëgg ngeen ci wane ak bëgg. Kon nag loolu rek la, Yàlla na leen ci Yàlla defal tawfeex, àggaleel télé bi fi mu bëgg, fi ngeen bëgg Yàlla àggale ko, mu àggale fa ba toll nit ñi télé yëpp toll. Bi jaay Seydina Mohamed, jërëjëf, sant nañ baax a baax a baax.
Macha Allah, moo ko internet Diassigui TV, kon ñoo ko déggandoo sëñ Abo lu mu wax, di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax, di jaajëfal waa daayira bi yëpp ci accueil bi ñu accueillir. Waa Diassigui TV ñu ngi leen remercier bu baax a baax, leen jox dox daje beneen yoon incha Allah ci beneen daayira.